Conseil des ministres bi nga xam ne njiitu réewu Sénégal moo ko jiite dem, président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, wax na ci njàmbatu syndicat yi nekk ci wàllu éducation. Mu xamal ministre de l'Éducation nationale ak nattangoom bi yor fonction publique ñu jéem a trouver solution rapidement ngir kat ñu mën a sauver éducation bi dans sa globalité. Loolee mooy xebamte fu njiitu réew bu Sénégal, ñu diligenté dossier yi rapidement, gaaw gaaw. Ousmane Sonko, njiital gouvernement bi di premier ministre, moom itam dellu soit na ci ginnaaw bi congé jeexee la mu def comme wàllu communication. Wax na ci patrimoine mémorial ci ñi nga xam ni suñu ay mbokk la ñu faatu woon ci révolution ngir xeex lépp loo xam ne mu ngi wul ak démocratie, ñu leen di woowee les martyrs, ñu bàyyi leen xel. Dellu soit na itam ci xemmemteefu Sénégal tabax wataraay diggante Dakar Tambacounda. Loolu di jéego bu am solo boo xam ni am na solo lool ci luy mën a dooleel ak tabax koom-koomu Sénégal. Plan Diomaye Casamance, comité de pilotage bi nga xam ni moo yor liggéey ba muy dëgmal atum 2025 wala 2050. Ci 2025 bi def nañu liggéey am solo. Bu ñu seetee ci wàllu taux d'exécution, def nañu lu toll ci 46 % ci hausse 30 points. Loolee di jéego bu am solo bi wane ni ñu ngi stratégie bu mucc ayub ngir fexe soppi xar kanamu Casamance boobu doon gox bu naat lool. Ñu fekki fa Moussa Ndaw.
Kuréel bi nga xam ne moom mooy doxal plan Diomaye bi ñu jagleel Casamance ndaje nañ ngir saytu moom lañ jot def ci liggéey ci troisième ak quatrième trimestre atum 2025. Liñ ci am ci ay xayma dal na xel, ndaxte liggéey bi ñu fa sumb su doon 100 la, 46 yi matal nañ ko. Mor Talla Tine, gouverneur région bi, moom moo jiite woon ndaje boobule.
Mu nekk jéego bu am solo parce que ci ginnaaw tuuti, c'est-à-dire au mois de juin, ñu ngi woon 100 boo jël 33. Donc gis nañ ni am na jéego, waaye loolu taxul ñu ni lépp gongo, parce que gis nañ ni am na lu des.
Jafe-jafe yi ci am nag, bi ci gën a fës bokk na ci nu ñu gën a gaawalee déminage bi, ndaxte am na ay suuf yoo xam ne dafa amoon ay mbell, ñu bëgg ñu aar ko ba mën a tax askan wi ñibbisi, mën a tàmbali lu leen di may askoom.
Ci wàllu woowu, comité bi moom kontaan na lool ci ñaari machines yi nga xamante ni coopération japonaise jàppale na ko Sénégal. Yaakaar naa ni machines yooyu dina mën a baral liggéey bi.
Beneen jafe-jafe mooy yoon yi nga xam ne kenn mënu faa jaar, fu ci mel ni yoon yi jëm Santhiaba Mandiack wala Madia Jam. Comité bi mi ngi ñaan ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu dem beeg dikk bi, waaye it yokk li nga xam ne lii moom mooy école yi, poste de santé yi ak bërëb yi nit ñi mën a amee ndox mu sell buñ naan.
War nañoo gën a dugal suñu loxo ci tabax ay yoon yoo xamante ni dem bi ak dikk bi dina mën a gën a yéwén. Bokk na ci loo xamante ni aussi comité bi gis na ni des na, mooy lu jëm ci wàllu école, waa lu jëm ci wàllu forage, lu jëm ci wàllu poste de santé. Am na jéego bu mag buñ ci war a def, rawatina ci wàllu école yi.
Li nga xam ne moom mooy waxtaan déggoo bokk na ci li nga xam ne lii gën naa soxal nit ñi, ndax loolu su amul rek ay xëccoom suuf dana ca am, waaye du ñoŋal li nga xam ne lii mooy ñu dëkk ci jàmm.
Day baax ñu gën a continuer di wéyal activités yoo xamante ni ñu ngi ko doon def pour renforcer li jëm ci wàllu waxtaan, ci wàllu règlement pacifique des conflits, pour que retour boobu bañ a jur ay yeneen jafe-jafe yoo xamante ni dina dakkal dynamique boobu.
Donte ay jéego def nañ ko, ñibbisi bi tax ñu naan ñibbisi du yem rek ci ay xayma, waaye dafa war a yegg ci ba nit ñi am jàmm, gox bu nekk nit ña fa dëkk mën a dem ak dikk nu leen neexee. Ba looloo waral comité bi nga xam ne moom lañ dénk plan Diomaye pour la Casamance di ñaan ñu tàllal plan boobu ba mu yegg ci atum 2026 ak atum 2027.
Ba tey ci diwaan Casamance dañuy des ak wopp ji nga xam ne feeñ na fa, muy wopp dengue. Am nañ sax kenn ku ñu wax ni faatu, Bernard Diatta, waaye li tax wopp ji gën ko sonal, daf ko fekkoon ak yeneen tawat mel ni asthme ak drépanocytose. Def nañu itam ay prélèvement yu toll ci 18 prélèvement, waaye 10 yi dañu positive, di wane ni kon wopp jaa ngi ci boobule diiwaan. Xemmeemteef ki mooy taxaw xeex ko. Commission de finance bu contrôle budgétaire daal dina gën a yaatal commission de loi ak décentralisation du travail et des droits humains daal dinañuy adopté ci àllarba ji 19 novembre budget 2026 bu ministre de la Justice, ci ki nga xam ni moo di Yacine Fall. Enveloppe bi ñu ko arrêté mu ngi toll ci 81 milliards 354 millions 550 mille 99, nga xamante ni bi am na autorisation d'engagement 81 milliards 6 millions 199 mille 801 francs CFA, crédit paiement contre 97 milliards 794 millions 361 mille 61 francs CFA. Kon ci wàllu xayma am na Benn diminution bu toll ci 16 milliards 788 millions 161 francs 260, kon muy soit 17 % ci valeur relative ci bu ñu xoolee ci principe yi nga xam doon na am ñu méngatle ko atum 2025. Justice la ñuy des ba léegi, wax ci famille victime manifestation politique yi amoon entre 2021 ak 2024 fii ci Sénégal. Ñu ngi réclamer toujours la justice, ndax loolu dong mooy li mën a fomp seen ay rangoñ. Dañ doon bokk ci manifestation politique ngir woote démocratie, jubal, droit nekk ci ak mandute. Loolu mooy li tax sax leaderu Pastef Ousmane Sonko woote ndajem ñaanal leen ak bàyyiwaat xel nu ñu mën a dooleel politique bi nga xam mooy seen vision ngir honorer leen 28 fan ci weer bi ñu nekk. Leeral yaak Birama Camara.
28 fan ci weerub novembre, ñu woote ab ndaje nar cee dajale njabootu ñi nga xamante ni ñoom ñoo lorule ci xew-xew yi amoon ci réew mi ci diggante mars 2021 jëm février 2024. Ñi nga xamante ni am nañ ci seeni ñooñ yu faatu, ña nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, waaye it ña nga xamante ni tëjoon nañ leen ci kaso, ba ñi nga xamante ni sax dañ leen ci doon bundu xatal ak a mitital, mu di ay torture. Ñooñee ñëpp fas yéene wuyu ca ndaje ma. Ndaje mi nga xamante ni njiitalug Pastef di Ousmane Sonko moo ko yëgle ci meeting ba mu doon amal, duppee ko Tera meeting. Moo ne de woote boobu ñamu soxal, lenn képp la ñuy laaj fi ñu toll ni moo di na yoon def liggéeyam ci mbir yu ni mel. Bëgguñu fàtte benn yoon te noppeeguñu ngir baale lu dul ni yoon dafa def liggéeyam ba wax kan moo def ci mbir ma ak kan moo ci deful. Boobee ba léegi kàddu yooyu la ñu dëkke di ko yëkkati ci ku ko bëgg a dégg. Li ci jaaxal ñu bëri moo di ni dañoo seetlu ak yéexal ci dossier yooyu lay xamante ni dige bi moo nekkoon ni yoon dana def liggéeyam, ndax ca ba muy dagaan baatu askan wi, ki jiite réew mi loolee la defoon thème de campagne. Waaye ñu seetlu daanaka 2 at ba mu yegsee ci bopp réew mi ba léegi yëf yi demul dikkul, ba tax na ña doon xaar tàmbalee xaddi di amal ay doxu ñaxtu ngir yoon mën a def liggéeyam. Bi ci mujj ñu ngi ko nemmeeku njeexitalu ay bis bii ñu génn. Ña ko woote woon moo di ay ñooñ ak i jegeñaale ba ci njabootu ñaari soldaar yooyu ñu boom ci atum 2022, mu di Fulbert Sambou ak kii di Didier Badji. Te ba léegi kenn xamul ku def lu ni mel, ndax ba mu amee ba léegi kenn lu biwu ci ab l'enquête. Bu fekkee kenn ka sax teer na ci géej gi, ñu ni dafa lab, keneen ki ba léegi jëmmam dafa réer mër. Rey yi doonoon fi ay jamono lu ñuy soofantal. Parti bii di Pastef, la mu ñàkk ci ay ñoñam kenn mënu koo wàññi fi ñu toll ni. Mbir maa nga door ca atum 2018 ca meeting ba amoon ca diwaanu Kër Massar. Bañ ca noppee ca la ñu faat kii di Mariama Sagna, sàkku ko ba noppi jël bakkanam ci anam bu ñaaw. Te ba léegi amul lenn luy enquête luy wane ni ñii ñoo rey Mariama Sagna. Boobee ba 2024 Pastef di jël nguur gi, ay ñoñam ñu ngi ñàkk seeni bakken. Ba tax ci ndajem 28 fan boobee Ousmane Sonko woote, ña ngi ciy xaar ci kilifa yi ñu jël ay engagement yu leer naññ ngir wane ni yoon noppi na ngir def liggéeyam wala ngir leeral yi fi jotoon a xew te bëggatuñu benn yoon mu am ci réewum Sénégal. Ngir fàtte bañ a am, Pastef war na mën a jëmmal ab statut duppee ko ñooñee ñàkk seen bakken, rëdd ko ci marbre ba seen tur du mën a far mukk. Dellu siwaat di ko wax du bëri wax, waaye nguur gi seen premier chantier ñu leen ciy xaar moo di fexe ba yoon def liggéeyam ci li nga xamante ni moo di ñi ñàkk seen bakken ci xew-xewu politique yi amoon ci nguurug Macky Sall.
Maa ngi lay jaajëfal, Birama Camara. Ba tey ci wàllu xibaar la ñuy des ak nit ñi ak carte xaalis gi mu ngi bëgg a jéggi dayoo ci Sénégal. Match Sénégal Brésil bi rek, liñ ci ñàkk ci xaalis toll na ci 540 millions ci francs CFA, ci ay nit yu misé jàpp ne Sénégal ay gagné, Brésil gagné Sénégal, ñu daal di perte chiffre neuf ba. Waaye loolu ndax dañ koy bàyyi mu continuer ci Sénégal am déet? Ndax la muy yàq ci koom-koomu nit ñi takku na lool ak wàllu jikko itam. Loolu la wundu reportage yu Anta Khalifa Wade.
Fii ci Sénégal, agence yi ñuy parier bu fi ñëwee mu daal di fees dell. Supporters yu bëri jamono ji ñu ngay xool ku ci nekk ci performance joueur yi. Li ni mel nag, match bi amoon diggante Sénégal ak Brésil daal di na koy firndeel, ndax réewum Sénégal nañu 540 millions ci suñuy koppar. Bi ñu ñëwee fii ci Parcelles Assainies, ab ndaw buy wuyoo ci turu Abdallah, moom nag mu ñuy nettali anam bi mu perte ci li nga xamante nii nag mooy pari.
Sénégal dañ kaa joxoon code bu bëri, moo taxoon ñu bëri jëli ko. Sénégal code neuf lañ ko joxoon. Loolu ça dépend loo si teg rek. Boo tegoon 100 000 Nii da nga koy multiplier par neuf, loo si tere da nga koy multiplier par neuf. Waaw, fii kay ñun ñëpp a perte kay. Waaw, di nga seetaan tuuti rek, mais suñu xaalis la ñuy gën di sóoraale quoi.
Waaye moom Abdallah, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu, mu ngi xamle ne nag pareegul ngir bàyyi yile pari foot.
Waaw, dafa gën ngan de moom, lu gën a ngan si man 50 000 la. Waaw, mais temps yi dañoo pousse, dañuy xaar championnat commencé waat. Bàyyi bu jotee rek dañuy bàyyi, bu jotee rek dina bàyyi, mais pour le moment moom dañ siy foo noonu rek.
Li ni mel tax na nag ñu dem seeti Cheikh Diagne këram, mu toog di naan attaay. Moom nag mu ngi artu nguur gi, waaye itam di artu waajur yi ak itam ñiy joué. Mu ngi xamal jafe-jafe yi muy indi ci réewum Sénégal.
Fi nga xam ne tey dañ koy def, bu ñu dem amatuñ seen xaalis boobu, bu ñu ko defee, soit dañuy dem sàcc xaalis jàmbur, ñii dañuy dem di agressé ji. Te chaque jour ñu gis ki ay cas yu bare bare bare. Dafa am benn directeur boo xam ne, directeur commercial boo xam ne dafa maanaam détourné lu toll ak 50 millions pour dem jouer ko ay pari foot. Te cas yu mel noonu chaque jour nga dégg ko ci réew bi. Ñii am na ci ñoo xam ne dañuy jaay seen oto papa dem jouer pari foot, ñii jël seen xaalis inscription dem jouer pari foot. Loolu nag nekk phénomène boo xam ne il est grand temps que ñu arrêté ko ak moyens yu ñu ko mën a arrêté, parce que baaxul ci société bi te dafay conséquences yi muy jur ëllëg, on sait pas.
Ay bor am sax ñu ci am dépression, ñenn ñi dem ba tàkkalikook seen sago gannaaw ba ñu jëlee ay koppar yu bëri daal di koy joué. Lii nag tax na ñuy woo ñëpp ñi nga xamante ne ni seen xam-xam màcc na naka la ñuy def ba jëlee ko ci réewum Sénégal. Mu ngi lor ndaw yi, rawatina ñi nga xamante ne ni mën nañ leen tuddee ay mineur.
Carte xaalis ma nga noonu mode la léegi ci Sénégal. Gars yi di bëgg nañu ko lool, paa yeeg, waxambaane yeeg, xale yi tuuti yeeg, jeeg ji. Am na sax ñuy jël seeni dépense di ko carte xaalis. Ni ki itam kenn amatul dara ci sa mobile money, loo am da nga koy miser directement ci sa portable, daal di koy jouer. Naar bi lañ koy woowee, mu ngi waabale seenum koom. Réseau national des défenseurs de l'environnement amal nañu benn ndaje bu am solo fii ci Dakar ngir waxtaane nu ñu gën a mën a sàmmee keewu gi. Kenn ci ñoom, Jaru Gaba, mooy président réseau national ba. Ay kàddoom, Khalifa Babacar Fall moo ko taataan.
Jamono yee nga xam ne génn nañ ko, Natural Justice dafa dajale ay acteurs yoo xam ne ñii ñu ngi jóge ci partout ci biir Sénégal, ci yenn zone yi nga xam ne ñu ngi fay intervenir, ne tey dañu bëgg xool naka nañuy def ba taxawal kuréel goo xam ne tey ji dina mun a xeex ak yelleefi doomu aadama yi ci lu jëm ci li nga xam ne tey ji moom moo nekk wàllu alam bi nga xam ne tey ji moom moo ñu wër. Ci loolu ñu waxtaanee ko ba ne leen nañ réfléchir ci processus bi, pousse ko mu dem. Loolu nag ñu nekk di ci liggéey boobu ba léegi, ba démb ñu yegg si li nga xam ne tey ji moo nekk ci pando ba dajale acteurs yooyu nga xam ne tey ji ciblé woon nañ leen te ñu yëngu ci li nga xam ne tey ji moo nekk wàllu environnement. Ñu toog waxtaanee ko, liggéey ci li nga xam ne tey ji moo nekk les documents constitutifs du réseau, génn li nga xam ne tey ji moo nekk charte gouvernance bi, génn li nga xam ne tey moo nekk règlement intérieur bi, ba taxawal li nga xam ne tey ji moo nekk le bureau. Mu nekk bureau boo xam ne vraiment bureau mixte la, boo xam ne tey góor mu ngi ci biir, jigéen mu ngi ci biir. Am na ay commission yoo xam ne yu am maanaa la, yoo xam ne yaakaar nañ ne tey ji commission yooyu buñ ko boolee ak li nga xam ne tey ji moo nekk liggéeyu bureau bi, dina nekk loo xam ne tey ji li ñu soxla ci wàllu protection ak défense environnement dinañ ko am. Ndax ci jamono yi ñu toll, nemmeeku nañ ne tey dérèglement climatique mu ngi fi. Gis nañ yi nga xam ne tey ji moo nekk yenn abus yi. Gis nañ li nga xam ne tey ji par exemple les entreprises dañuy ñëw causer ko, mu nekk ay dégâts ci biir gox yi, ba pare ñu dem seen yoon, bàyyee ko askan bi, mu nekk loo métti. Loolu nag day tax tey ñun ñi nga xam ne tey ji ñoo nekk les défenseurs de ñu mun di.
Ñu wax ak yéen ci xibaaru bitim réew. Ginnaaw Jaruga ba moomee, Emmanuel Macron, njiitu réew France, dina amal tukki nemmeeku ci ay réew ci dénd bu Afrique. Dana fekk ndajem G20 bi am ci Johannesburg ci Afrique du Sud, 22 jàpp 23. Président bu France aussi ñu ngi koy xaar ci yeneen réew ci déplacement boo xam moom lay def fu mel ni Île Maurice. Niki itam dana dem ci Afrique du Sud, Gabon ak Angola. Russie daal di nay taxaw pour opposer wu, parce que dafa bari ay réew occidentaux yoo xam ne dañu bëgg a jot waa ji nga xam ni moo di Yaroslav Mikhailov, nga xam ni dañu ni mooy ex criminel russe bi nga xam ne li mu am ci ay information ki renseignement ci guerre hybride bi amoon ci Europe bari na lool. Mooy li tax ñu ngi def lu ñu mën ngir mën ko yuddu, maanaam yëddu yundulu ko, jot ko, teg ko loxo ngir mën a récupérer information yooyu ak données yooyu nga xam ne am na ko. Waa ji daa mel ni benn disque dur buy dox. Moo tax waa Russie itam amul lu mu leen jaralul ngir kenn du ko mën a teg loxo moom waa joojale. Waa Russie ba tey ñu ngi continuer seen xeex ak Ukraine. Rey nañu 25 barki démb ci guddi, ndax seen ay drone yu toll ci 476 drones utilisé nañu leen, waaye 48 missiles dong la ñu sànni, ay missiles russes. Ci la ñu reyee 25 personnes foofee ci Ukraine. Kon xeexu Russie ak Ukraine ba léegi jeexagul, ñu ngi continuer di faagaagal ay nit.
Ñu ngi continuer di def enquête ba léegi ngir mën a xam lan moo sabab accident bu metti bi reyoon 45 personnes foofee ci Arabie Saoudite, ndax ni ñuy veillé bu baax a baax ci kaaraangeewu pèlerin foofee ci Arabie Saoudite, lu mel noonu am jaaxal na leen. Mooy li tax enquête bi ñu ngi koy xóotal bu baax. Ñu njort dina am sanction bu ñu eggee ci cëppaandaw yi, xam ci yenn càgganteef la boobule accident amee. 16 moo toftalu ci 6 ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ci ak Alamine Senghor. Salaamaaleykum.
Salaam Alaaji Mansour. Xibaaru tàggat yaram gi des ko tàmbale ak Ballon d'Or Afrique fii ci pegg bi ne ki démb la ñu ko daal di joxe atum 2025. Ki gën a xarañ ci wàllum football, ñu jox ko nag doomu Maroc bi di Achraf Hakimi. Moom nag nga xam ne kon mu ngi daal di football ca Paris Saint-Germain, def saison bu am solo ak clubam boobee di Paris, ndax moom moo jël Ligue des champions foofii ci Europe ak clubam Paris Saint-Germain gannaaw bi mu daanee Inter Milan. Gannaaw loolu it moom moo jël Ligue 1 bu France ak Paris Saint-Germain, Coupe de France naka noonu Achraf Hakimi di kon capitaine ca foofee di club bu Paris Saint-Germain it moom moo ko daal di jël li nga xam moom mooy Super Coupe d'Europe, naka noonu jël trophée des champions ak gannaaw bi mu daanee kon équipe bu Tottenham. Naka noonu it médaille de bronze la foofee ca Jeux olympiques ya. Jàppale ne moom ak Achraf Hakimi doon nag élément clé ci dispositif bu Paris Saint-Germain, bokk it ci Ballon d'Or mondial bi, nekk ci sixième position bi. Kon moom la ñu daal di jox lii di Ballon d'Or africain, muy nag football kat bi gën a xarañ ci wàllum football ci peggub Afrique ci atum 2025. Ci wàllum xibaar, jàppale ne kon doomu réew Sénégal boobee di wuyoo kon ci turuk Adja Ndiaye, moom gën naa wone boppam it ci li nga tabara, ngeen baal ma, tabara moom wone na boppam it ci wàllum football peggub Afrique, ndax daal dinañu koy daal di sargal, màggal ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a xarañ ci wàllum arbitre ci atum 2025 ni ki démb ci cérémonie de célébration CAF Awards bi ñu amal foofee kon ca Maroc. Ci wàllum xibaar yi, jàppale ne foofu kon daal dinañuy jox coach bi gën a xarañ, coach bu Maroc U20 bi la ñu ko daal di jox gannaaw jéego yi nga xamante ne def na ko ak clubam ak pays réewam di Maroc foofee ca Coupe du monde ba indi raaya gi foofu ca Maroc. Ci wàllum xibaar ci wàllum tàggat yaram, daañu wax leneen muy équipe nationale bu Sénégal gannaaw trêve internationale bi nga xamante ne kon jongante nañu ko ni ki kon weeru novembre gile, def nañu ay jéego yu am solo, waaye nag jéego yooyu tax na it ñu daal di am ndam ci kanamuk équipe bu Kenya 8 bal ci dara, gannaaw bi nga xamante ne Brésil daan na leen. Ñu def nag li nga xam moom mooy classement FIFA gannaaw trêve international boobu. Jàppal ne kon réew bu Sénégal dellu na ginnaaw benn place, 18e place mondiale la nekkoon, fi mu ne nii dellu na doon nag ci 19e place mondiale, donte moom moo nekk ba léegi ñaareelu place ci peggub Afrique gannaaw réew bi nga xamante ne kon moom mooy Maroc bi ko daal di jiitu. Ci wàllum xibaar ñeel it tàggat yaram, jàpp leen ne kon Sénégal def nañ jéego boobu ci wàllum xibaar Ligue 1 li foofee ca Angleterre, la nga xam moom la ñuy duppee Championship ba, daañu ko wéyal ni ki tey jile ak jongante yi nga xamante ne moom moo fa nar a am laata ëllëg kon championnat yi di tàmbalewaat foofu kon ca l'Europe, rawatina kon foofee ca Espagne Bundesliga ba ak ca Allemagne la nga xam moom mooy Bundesliga bi, ca Espagne Liga ba. Naka noonu ca France Ligue 1 ba, Marseille ak Nice ñoom ñooy jongante ëllëg kon ci gaaw gi. Yeneen match yi dañ ci ñëwaat ci championnat bu Sénégal yi te week-end bi li ñeenteelu faddu gi daañu ko wéyal ci biir réew bu Sénégal. Li moo fi nekkoon ci tàggat yaram, Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal.